Am na solo bu baax a baax.
Waaw.
Comme ni ko Ndaag waxee, dëgg la.
Mais audio bi moom gis nga ko, audio bi?
Waaw, gis naa ko, mi ngi nii. Xaaral ma tegal leen internautes yi ñu dégg ñoom tamit li dame bi wax.
Ay bus, mais daf ñu ne xaar leen, li njëkk a ñaaw rek moo xew leen ku délégation ku nekk na jóge fenn rek ñëw. Andik nag da nga def li nga xamante ne mooy sa devoir, li la war, waaye nag da nga koo ànd ak Sénégalais yi. Ndax pourquoi nga ànd ko ak Sénégalais yi? Sénégal loo leen woon rek ñu ànd ci ak yow, ndax le président de la République produit la bu nga xamante ne kenn jaayu ko, moo jaay boppam, ñu jënd ko ba mat sëkk nag, prix bu cher lañ ko jëndee. Yàlla dogalit kenn falu ko, Yàlla moo dindi ci nguuram. Dafa leer. Fal ko ku mu neex ak ku mu naqari, ku mënoon a fal keneen fal sa bopp. Moo soppikatu xaalis yee yam, bu ñu mënoon a jox soppi kenn ba am ay millions soppi ko seen bopp, lépp naxaate la. Moom dafa góorgóorlu, Yàlla dimbale ko, ngor moo ko yóbbu kaso. Muy góor piir nag, yuuxul, dawul, dugg ci suufu taabal, ragalul, yuuxul, dawul, wu yaay yooyu ñëw leen, bu ngeen ñëwulee ma dee, wax leen ci ba génn kaso, ndax sama doon wax nii rek. Mais dafa attaqué ñi nga xamante ne kenn ñemeñu leen attaqué, ndax ngor ak ka mu àndaloon, mu jàpp ne dañ koy noot, mu wax wax joo xamante ne ka mu doon xeexal sax sañ koo wax. Lii ko yóbbu kaso, mu nekk fa 11 mois nag ci ngor ak fulla ak fayda ak dignité, ndax séeréer la nag. Ba mu fa toogee, Yàlla fekk si ko fa, ndax Yàlla mooy programme, programme Yàlla du programme nit. Ba mu fa toogee ba war a am parrainage am, kële ay parrainage am, kan la ko jox? Système bi, maamu système bi muy Habib Sy, moom la jox parrainage am. Beneen bi mu jox ko Cheikh Tidiane Dièye. Kii nag moo lijjanti ay parrainage am. Dama dégg fi sànq mu ne dafa dañoo toog gis ne Pastef yi Diomaye moo leen doy. Déedéet, Pastef yi ay xar lañ, dañoo takk ay béjjén, fu seen waay wax ñu jëm fa. Kenn àndut ak moom, Sénégal moo ko woteel.
Waaw, ayca, lii daanaka moo ci moom laa ci des na sax, mais moom moo ma ci ëppal solo. Kaddu yi nga xamante ni femme bi yëkkati na ko. Xam nga, dama dégg benn waaye bu nekk Pastef daan ni son excellence ku ni Yàlla moo ko fal te jaarale wu ko ci loxoy Ousmane Sonko, neel sama papa ak sama yaay juruñu ma, damaa jékki saay rek ñëw ci àdduna. Nee na maanaam foofu lañ ko mën a tëkkalee. Ku toog ni Ousmane Sonko wala nga ni Diomaye Diakhar Faye Yàlla moo ko fal te Yàlla mosoo gis fu mu wàccee ni nit am lépp lu mu la jox ci loxoy nit la ko jaarale. Nee na képp ku ni moo fal boppam, na nga wax ni sama papa ak sama yaay juruñu ma, maa yegg saay rek ñëw ci àdduna. Noonu la ko tëkkalee. Donc waa Ndiaga Ñaaw ñoo mobilisé wu nii, nee nañ ànd ceeg ñenn ñi ngir yëkkati ay kaddu jëmale ko ci Ousmane Sonko ak ci ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu nekk président wu ñëpp. Ca lañ ko jiitalee, nee na produit bu cher lañ am. Ma ne ko dëgg la, produit bu cher cher lañ am. Parce que Bassirou Diomaye Diakhar Faye produit bu cher la, Ousmane Sonko lu cher la ko jaayee Sénégalais yi. Parce que ku taxaw ba ni kii moo ma gën, moo ma gën a jub, kooku kon ñun jàppee nañu ko nit bu cher la. Mais ku koy jaay tamit jàpp na ni produit bu baax la yor, parce que baaxaayum produit moo tax amaana mu tànn ko parmi les. Kon produit bu cher la, dëgg la, li maire bi wax dëgg la. Mais produit boobu ñu jaay, ni ma ko mën a expliquer mooy produit bi bañ koy jox, bañ ñu koy jox, expiré wul. Comprendre nga? Maanaam mënees nañ koo utiliser ba at bii di ñëw, ba at bii di ñëwaat, ba at bii di ñëwaat. Mais produit bi ñu jaay, bañ ñu koy jaay, expiré wul, deful woon dara. Mais dafa dugg jaxasoo ak ñi nga xam ne dañoo expiré, ñu contaminé ko, mu moom tamit mu expiré waale te yoonam te at ba jotagul wala àppam jotagul woon. Maanaam dafa dugg ànd ak opposition bi nga xamante ne ñun dañoo doyal ci ñoom. Opposition bi amaana piqûre ko, mu sàlli nit ñi, mu sàppi nit ñi, te sàppeem sax heure sàppeem jotul. Parce que nee naa son excellence moo fi waroon a nekk, toog fi premier mandat ba deuxième mandat te kenn du ŋàng, parce que loolu la ñu prévoir woon. Mais fi ñu toll moom yàqal na boppam. Beneen bi si des, nee na ba mu nekkee kaso ba, lan moo ko fa yóbbu?
Dafa attaqué magistrat yi.
Ñu yóbbu ko.
Ndax courage am.
Bañ ko yóbbu, lan la Ousmane Sonko def? Da ko woo téléphone ni ko dégg naa ne dañ lay waaj a jàpp, ñëwal sama kër ba kenn laal la. Loolu ci jamono jii ñu nekk, kan moo la koy mënal? Jamono jii ñu nekk nii, kan mooy jël engagement boobu? Et pourtant loolu amaana yaayam mënalu ko woon ci jamono jooju, papa mënalu ko woon ci jamono jooju, Ousmane Sonko moo ko mënaloon. Léegi nag nee na ñoom dañuy gaaruwaale pour wax ne Ousmane Sonko moo doon yuuxu naan kaay leen ngeen dimbali ma. Léegi moom dafa tëddoon ci ngor. Ousmane Sonko ngor la tëddee kaso, dignité la tëddee kaso, te bu ko neexoon mu bañ ko ci fekk. Impôt et domaine, ku fay nekk te doo tedd, loo fa lu la neex mu ne nga ko foo am.
Bañ koy dàkk, lu ñu fekk ci compte am 700 000 francs, benn oto, benn kër, mu gaawantu jël këram may ko ay njabootam ndax bañ ñu nangu ko. Pour wax na ni la kii gore moo tax du moom pour moom Ousmane Sonko, maanaam li muy def nii, Ousmane du lii muy dund nii du pour moom, mais pour ñun la ak suñu ay njaboot. Parce que kenn ku ci nekk bu la neexoon nga égoïste ne am naa lu may am, du si des sama yoon new si, damay toog di mëq ci cere ji di noppi, mais dafa boole moom ni du mëq ba pare di dénoncer. Kon kaddu yi ñu yëkkati ñaaw na trop ci côté boobu. Te yaakaar naa ne seen ndaje bii bu ko waa Pastef defoon, bien vrai que ni ñun dañu jàpp ba léegi ni Pastef ci biir moo jur Diomaye président. Ñun loolu lañ jàpp, Pastef moo jur Diomaye. Ñoom nag comme kay nee nañ jàpp ni Pastef moo jur Diomaye, tey jii imaginer lii bu ko waa Pastef defoon. Daaw di nga xëy suba à la une, journaux yi ñoo koy njëkk a bind daal ni waa Pastef traité nañ waa Diomaye président da xar ni ñoom ay béjjën lañ am. Boo xëyee suba dinañ ci def plateau suba gi, ngoon gi ak guddi gi, si édition spéciale lañ ci def. Maanaam imaginer lii ñu def nii bu ko waa Pastef defoon ci réew mi, liñ naan dëkk bi mooy yëngu mooy am, parce que dinañ ko jël taawi ko, ñoddi ko, xëcc ko, taawaat ko, def si plateau à la une, jaana ñoom daag gi bind, ñëpp wax ci. Mais gis nga ni ñoom ñoo ko def. Comme que maturité dafa am. Non, sérieusement, comme que ñee ñoo ko def, gis nga kenn waxu ci, kenn waxu ci. Et pourtant nekk na loo xamante ne tey lu grave la. Bu demee ba waa Diomaye président di toog naan Ousmane Sonko faloo kii di Diomaye te mu choisir ko parmi les Ousmane Sonko nekk choix wu askan bi, Diomaye nekk choix wu Ousmane Sonko, y a problème. Mu tourné waat naan parrainage. Keroog suñu naataango bi nu mu tudd Maty Sarr Niang, ba mu jëlee kàddu fële ca Grand Théâtre, ba mu naan kii doon utal parrainage Diomaye yeggaleegul nit ñi yuuxu, Ousmane Sonko jug di leen calmer. Ousmane Gore su ko neexoon bàyyi ñu yuuxu ko, su ko neexoon day noppi ba ñu yuuxu ko, mais dafa toog jug ni leen bu leen ko yuuxu, fàttali leen démb ni leen xeex na moom, victime la. Léegi son excellence moom mënul woon arrêté lii, njëkkee ko ci Bougar Diouf, terminé ko ci lii. Te amaana bu araftu woon Bougar Diouf, ñii duñu toog tey bay wax lii naan ay Pastef ay xar lañ, ay béjjën la ñu am. Beneen bi si des ndaak tey jii lii nga xamante ni tey mooy li ñuy wax nii, imagineel tey mu jóge woon ci kenn koo xamante ni voix autorisée la bu Pastef, kenn waxatu ko. Bu boobaa dañ naan Ousmane Sonko moo fi teg Diomaye ba pare di ko fakkatal, toog ko fi ba pare di lorñe chaise am. Ki doon wutal Diomaye parrainage tëjuñu ko, dañ ko tëj. Moom bokk na ci victime Macky Sall lii. Kon bu ñu toogee ni moomu parrainage am diw la ko joxoon, kii moo doon wute. Gis nga Ousmane Sonko, maanaam li ñu naan prêt à porter, xam nga dafa am dem ci bitik ba jënd, ñi naan prêt à rendre, ñu ñëw rek nga bind rek ñëw joxe, préparé woon nga ko, ñii naan prêt à gouverner. Ousmane Sonko dafa wutal Diomaye prêt à gouverner, maanaam wutal na la ay nit, wutal na la ay carte, jaratul def dara. Maa xam nga ne Diomaye bu génnoon kaso dem tëddi këram sax day gagné élection yi, parce que dafa fekk Ousmane Sonko defaral ko ba pare. Kon ki la jox añ, jox la reer, bu la diggee ni dina la jox ndekki, di nga ko gëm. Kon kaddu yi ñu yëkkati ñaaw na ba yegg si loolu. Daaw danañu waxante dëgg. Beneen bi si des, ñu ni ñoom du ñu saaga. Li ñu def nii moo raw saaga, war moo raw saaga, parce que parfois nit danaan man nga dóor ma sax moo ma gënal nga xas ma, comme man sama genre gi. Mais yii kaddu moo raw insulte, te man sax insulte laa ko mën a jàppee. Te nag lii, je me suis dit que c'est le début du commencement. Son excellence bis bu jëlul dogal ci lii, maanaam day gën a yàqal boppam. Xam nga sénégalais dañ nañ ci moom ñenn ñi, mais day gën di gën di gën di yàqal boppam, parce que Sénégal bëggul, sénégalais bëggul injustice. Moo tax sax ñu ni bu ñu ko dàq ci parti bi, parce que bu ñu ko dàkkee dina victimiser wu pour ñëw taxaw suba ni dañ ma toroxal, dañ ma lii, dañ ma laa, dañ ma lëlee. Mais problème bi moo nekk ni Daouda, kaddu yi son excellence yaakaar naa ni dégg na ko. Te nag ci dégg-déggin gii na ci jël ay ndogal balaa moo gën a trop tard. Mais politique ba ci lan? Gis nga ngor dafa gën politique. Amitié bu solide dafa gën politique. Lu rafet dafa gën politique, parce que politique bi day jeex. Ñaata président ñoo fi jaar? Ku ci jàll ba dem, sa morom dafay ñëw. Kon nañ waxante dëgg, na rafet. Ousmane boobu ba léegi mi ngi rafetal, te nee na lii yàqu du jóge ci man. Te nag loo son excellence wares na xam ne moom tamit warul def le tout ba au delà de bokkatuñu ci yoon ci politique, mais warta ñagas ci seen diggante. Sànq ndax mi ngi koy wax, ñoom ñaar dañoo soppante. Au delà de politique ay xarit lañu woon. Kon bu ñu yaakaar wala bu ñu def ne ay nit di yëkkati.